Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamadul Amine Sall.
Naby Vision.
Oumar Seye, sama vidéo audio bii nag na nga ko booleeg ñaari vidéo yu gàtt yi, yaa képp ku nekk ci groupe bi ak képp ku ko jot, mu tasaare ko ci àddina bi yëpp. Waaw, li ngeen di lii nag, bala ma ci commentaire, damay bàyyi ba fii une semaine, fii une semaine, ndax lii bu fekkonte ni dafa xew woon kër Modou Fall, maanaam gàmm goo xam ne gàmmu Modou Fall moo ko moom, wala gàmmu Aziz Ndiaye, man xaw ma koy Aziz Ndiaye, bu fekkee Aziz Ndiaye moom moomoon gàmmum ci këram, bu boobaa bu ñuy wax ci ñoom la ñuy wax wala ñu bàyyi. Mais bu fekkente ne dañ ko def ci gàmmu Tiwaawan, man nag xaw ma ci benn la, bu fekkee bisu gàmmu Tiwaawan la, ñi gàmmoo ko ñii, moo xam kër Aziz Ndiaye, moo xam kër Modou Fall, moo xam kër Makhtar Sylla, fu ñu ko mën a gàmmoo, bu fekkente ni ci bisu gàmmu la, kon ñoom ñii nga xam ne ñoo ko woote, loo leen wax tooñ leen.
Naby Vision.
Bu boobaa ñi war a wax waxanteel mooy kilifa yi. Bu fekkee yëg nañ ko, bu fekkee kilifa yi yëg nañ ko, ñi gàmmoo ko ci bisu gàmmu Tiwaawan, loolu laay wax ne bu fekkee kilifa yi yëg nañ ko, ñi gàmmoo ko ci bisu gàmmu Tiwaawan, Modou Fall ak Aziz Ndiaye ak ñi def yëpp, kenn waru leen a wax dara. Bu boobaa kilifa yi la ñuy déglu ba xam ñoom daañ ci wax wala duñ ci wax. Bu fekkente ni waxuñu ci, képp kuy ciblé ci wax, kilifa yi nga war a wax. Waaw, bu boobaa ñëpp àndoon na wax ni dañu war a bàyyi burdu, war a bàyyi ba pare bàyyi gàmmu. Waaye comme nii laa ko gisee, nee nañ kër Aziz Ndiaye la, gàmmu kër Aziz Ndiaye la, te Modou Fall nee na maa tey, Modou Fall nee na maa tey, parce que kii Modou Fall moom bosam leer na, am na droit ni maa tey, parce que nag ay Modou Fall ay waajuram ñoo war a wax ak moom wala sëriñam. Bu fekkoon ne daf ko def ci njuumte, bu boobaa dañ koy leeralal ni ko da ngaa juum, ni nga def du nii, wute nag alquran, wute nag hadis, waaye moom lim wax dafa leer, maa tey.
Naby Vision.
Am na ñoo xam ne si ñëpp dañoo nekk jullit, ñoom ñu nekk beneen diine bu dul jullit, ñoo tey. Am na ñoo xam ne si nee nañ ay tijaan lañ te jëluñu wer di jëfandikoo wuñ tarixa bi, ñoo tey. Am na ñoo xam ne si am nañ ay jabar ba pare dem di wuti ay coro, di dem ci ay jabaru jàmbur, ñoo tey. Am na jigéen ñoo xam ne am nañ jëkkër ba pare dem di amaat beneen jëkkër wala ñu am far, ñooñu ñoo tey. Xam nga maa tey moom ki ko wax rek yow dag dog nga làmmiñ ñëpp, kenn dong moo am droit ci wax ci yow, muy sa waajur wala buur. Bu fekkee lu buur di wax, buuree wax ak yow. Bu fekkee sa waajur mooy wax ak mu wax ak yow. Mais Modou Fall moom li mu wax dafa leer, maa tey. Loo ko wax tooñ ko nag, parce que dañ naan ko lu tax lu sa yoon ci moom, maa tey. Amul loo koy xamal ci diine, parce que nee na xam na ni lii nii la mel, xam na ko, maa tey. Kon nag ñi jar a waxal mooy kilifa yi, ñi jar a waxal mooy kilifa yi, ñi nga xam ci ñooy responsabilité gàmmu Tiwaawan, commencé ko ci xalifa ba ci Umar Sey mi gën a tuuti.
Naby Vision.
Bu fekkente ni yëg nañ ko, yëge nañ ko nii, amul ak dëgg gu ñu war a waxati. Waaw, man kay maa ngi xaar ba xam sëñ Mbay Si Abdou yëg na ko wala déet. Maa ngi xaar ba xam sëñ Maodo Si yëg na ko wala déet. Maa ngi xaar ba xam xalifa bi ci boppam yëg na ko wala déet. Maa ngi xaar ba xam sëñ Habib Sy Dabakh ndax yëg na lii wala déet. Man nii laa koy soog a jote, te gàmmu gi bis bi dellu seewul. Bis bu di bis bi dellu see nag, Benn kilifa waxul. Bu boobaa képp kuy wax, boo waxul te kilifa yi, commencé ci xalifa ba ci suuf, boo waxut ak ñoom te fekk ñoom yëg nañ ko, koo waxal danga koo tooñ. Waaye lii même ku ko def ba pare ni maa tey, man maa ngi koy yemaleeg ki nga xam si dafa tànn nekk yéeféer ba pare ni maa tey, ki tànn nekk ab majus ni maa tey, ki tànn nekk franc-maçon ni maa tey. Am nañ lii, am nañ droit def ko fii ci biir Sénégal parce que Sénégal pays laïque la. Pourtant de koo xam dafa ni man góor jigéen laa maa tey, kenn du la ko bàyyi, kenn du la ko bàyyee. Moom góor jigéen laa maa tey, kenn du la ko bàyyee.
Naby Vision.
Mais lii nag man daal Aziz Ndiaye ak jigéen ñi doon def ak bu dee nee nañ dañ doon bercé ñëpp, kenn warut a wax ak ñoom dara. Waaw, ki ñu war a ñi ñu war a waxal mooy kilifa yi, di commencé ci xalifa ba ci suuf, te bala ñuy wax ak ñoom mu wóor ni ñoom yëg nañ ko ba pare tim toog diir boo xam ne waroon nañ cee wax te wóor ni waxuñu ko. Bu boobaa waxuma damay wax ak ñoom de, dama ni ñoom lañu war a waxal. Ku waxut ak ñoom nag waru wax ak kenn. Te bu fekkente ni lii yëg nañ ko, amul lépp lenn lu ñu war a tereeti, amul benn jàjj bu ñu war a jàjjati. Waaw, amul benn jàjj bu ñu war a jàjj. Te it kenn amutul droit di wax ni ala azimu layla wiladati xismatan ida lam yakun naxwal xaraami udul. Kenn bayit boobu moom kenn amatul droit di ko wax. Waaw, lii daal maa ngi soog a jot vidéo yi nii, dama doon déglu, waaye comme Oustaz Modou Fall nee na maa tey.
Naby Vision.
Moom fi mu toll nii waxal na, wax na lu leer, wax na dëggam. Léegi nag mu des ay kilifaam ak kilifa gàmmu gi, ndax yëg nañ ko benn, bañ ko yëgee ndax wax nañ ci wala waxuñu ci. Bu boobaa nag képp ku wax ak kenn ku dul kilifa yi tooñ nga. Te it bu fekkente ni waxuñu, wax ne war nañoo wax ak kilifa yi te waxuñoo ak ñoom, keneen kuñ fi waxati dañ laa tooñ. Waaw, Sénégal nag li fi am mooy ku ñu ragal ak ku ñu yeb. Mais lii bu ko seetaan warutoo wax kenn dara. Waaw, ñi nga xam ne si lu mel nii bu amee dañuy génn di wax. Buñ nee góor jigéen feeñ na, ñu jóg di wax. Buñ nee maanaam président de la République dalal na kilifa góor jigéen, ñu jóg di wax. Buñ ne premier ministre dalal na góor jigéen, ñu jóg di wax. Ñooña bu fekkente ni noppi nañ ci lii, noppi nañ ci lii, même bu ci sëriñ si noppee, waxkat yi dañ cee war a wax. Waaye nag kuy wax rek sëriñ si nga war a wax. Man daal bu may wax kilifa yi laay waxal mbaama noppi.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.